Xam nga, Mame Mbaye Ndiaye, da nga ko xaw a frôlé léegi. C'est-à-dire que saaga yi technique la woon pour jël pouvoir. Il voulait créer l'intouchabilité médiatique de Sonko. Man ku mel ni man, dama ko teel a xam. 2018 ba tey ñu ngi may saaga, may jàkkaarloog ñoom. Yenn saa yi nag ma am lu ma jëf ak ñoom ci pet. Waaw.
Ci ruq.
Ci ruq, waaw. Xam nga, balaa ngaa jot fekk soo jot jot bu yàgg, loolu Olof Ndiaye di wax. Saaga yi daf lañ ci jubloon dara. Xam lu ci jublu? Xam nañu ne Sénégal ñun ñaar réewu teraanga lañ, dañoo civilisé. Comme ay xojo bombe dañ cee bëri, ay baala pulde, dañ naan naa ko saaga pour du mu waxati. Ñu dañ daan jot ay pression au départ. Boo critiqué Ousmane Sonko rek, saaga woo ko, dafa dara, da nga critiqué rek sur du factuel, sosoloo ko. Ñu commencé léegi, dañ koy déggoo, dañ koy déggoo, dañ koy defandoo sa nangam tànday yow kiiwal nii yow kii. Mu am ci wet gi ay saytaane yoo xam ne ay mécontent lañ. Da nga ci gis ñoo xam ne sax dañoo jot ak Macky Sall ci dara, am na avantage bu ñu doon laal Macky Sall, amuñ ko wala yooyu noonu. Fekk ñun ñii bi ñuy critiquer Macky Sall, ñoom ñu ngi ci Macky Sall, ñoo ngi wëlbatiku naan la yow boo waxee tuuti yow ñàkk nga fayda waay. Non non, c'est très important li ma lay wax nii. Technique la bu ñu def léegi di avancer. Man mi toog naa ci benn plateau, ma xam ko, maa ngi ko lire Facebook, mu ne expert la. Dañ koy woo ba ci fii nii sax seen TV bi, nee na expert la, bëgguma tudd turam di personnalisé. Et puis da nga koy may sax bës. Mais mu ne ku faralul Ousmane Sonko naa fekk nga ci paasam.
Waaw.
Ñu weq Ami Ndiaye ñibbi, ma bokk ak moom plateau, ñu laaj ko yow loo ci xam, mu naan non, lii am na ci réew yëpp.
Ah d'accord.
Bi may nekk ci débat ak moom, xam nga fu mu daanoo. Mais lu Sonko waxoon kii, ñun ñuy ñuul ñi nii bi Ousmane Sonko ñuy politique dañoo am problème, parce que moo fi xas ku ñuul, nee na Madiambal da ngaa fen ba ñuul kukk.
Ah.
Waaye si loolu la ma wax moom waa ji tamit.
Léegi ñun ñi ñuul.
Mais waay waaw, yow moom mi gàtt kanamam mel ni écran plat, ndax man dama kaa xool wala Mame Mbaye Ndiaye. Non, xam nga fu ma jëm fan la, c'est-à-dire que non, xam nga xaste boo gisee ma waxee ko noonu.
Jalo mbalit la rek.
Voilà, très bien comprendre nga. Loolu ñoom ñoo ko fi andi. Mais xool tubaab nu ñu bañee ñun der bu ñuul. Ousmane Sonko war na xool Madiambal Diagne di war na saaga der bu ñuul. Est-ce que loolu waroon ci woon attardé wu ñun?
Non.
Loolu ça devait même faire l'objet de plainte, parce que dañoo attaquer toute une race. Il fallait un débat intellectuel sur cela. Mais la plupart des hypocrites, des intellectuels, pseudo-intellectuels je dirais, ont préféré s'enfermer dans une certaine hypocrisie, Mame Mbaye.
Doy na waar.
Loolu moo andi léegi nag comme egsi nañ pouvoir nag. Saaga yi ça les dérange. Ah, et ba tey sax ñoom ñooy saaga ba tey. Kii saaga Azoura Fall la, kii saaga Mollah Morgun la, kii saaga si ñoom la ba tey. Mais xam nga lu ñu bëgg fii ñoom seen projet, xam nga mooy lan? Du question sax saaga. Pastef, encore je ne cesse de répéter, seen projet mooy bu kenn du wax. Loolu mënuñ ci wax. Yéen waa Pastef dañuy wax ba géej gi fer mu leen si ñun yaara salaam, dañuy wax ba dugg boîte vocale, parce que bi ñuy wax yéen ñemewu leen wax, moo tax dañuy wax waay.
Média yi.
Ci lu gàtt rek laa bëgg Waaw, et surtout man foofu laa bëggoon accès, mais ci lu gàtt rek, il faut que les gens fassent la différence entre les médias traditionnels et les réseaux sociaux, parce que li ci ëpp mi ngi ci réseaux sociaux yi.
Média yi joxoon nañ leen baaraam yéen.
Man de boo xëy na rëcc na ma, wala man maa déggul wolof, wala man maa xamul ni ñuy saagaa ci nasaraan, mais plateau yu mel nii, est-ce que dégg nga fi ay saaga?
Mais am na télé traditionnelle ñuy saaga.
Muy feneen, muy fii, muy feneen.
Y a une télé qui fait la promotion des
Boo defee différence boobu ba pare, nga def la différence entre xaste ak saaga. Loolu ñun ñëpp mën nañ ko ràññee. Mais surtout pour man, la presse est responsable, très responsable, de sorte que yenn yi sax du ko bàyyi mu jàll à l'antenne. Da nga koy commencer tout de suite, nit arrêté la. Yooyu moom, je pense que pour ñu bañ a jaawatle lii xew ci réseaux sociaux yi, c'est, et je m'adresse aux gens de Pastef, foofu na wax na ko léegi léegi, ñun ñii chaque jour
Wallaay.
ñu jox ñu bañ doyal. Et man je me suis fait une religion de toute façon.
Musuñu ko jooy.
Li may wax, ndax déggees nañ ko wala déggeesu ko, nuñ ko déggee, nuñ ko déggeewul. Man bokk naa ci ñi nga xam ne par exemple du ma lire les commentaires.
Man du ma lire
Après diffusion, page Facebook baa ngi dem, la diw wax ak la diw waxul, man du ma ko lire. Et j'ai préparé ma famille à ça, parce que peut-être sa njaboot mën na dox ci réseaux sociaux yi ba yem ci.
Ay saaga.
Ñu yàq la lu mel ni xamul. Lu mel ni xeme. Sa njaboot bu mu rus ci yow, sa njaboot na jàpp tamit ne da ngay def sa liggéey. Man de ragaluma saaga, ragaluma tam ku ma xas.
Calculé wuñu ko sax.
Waaw, mais na nit ñi ràññee les médias traditionnels ak les réseaux sociaux.
Thierno, temps bi jeex na.
Temps bi jeex na, mais benn télévision Sénégal. Moom moo fi doon invité ay saagakat. Yaa ngi may dégg, Mame Mbaye? Débat boobu dinañ ci ñëwaat. Benn télé kese la nag Sénégal.
Dinañ ci ñëw, xam naa dinañ ñoom dinañ ci ñëwaat.
Mais c'est ça, lay dëgg.
Mamadou Baba nañu waxtaanee ko tës ah.
Waaw, incha Allah.
Jeex na ba suba.
Waaw, bés ba suba incha Allah.
Waaye 12 heures, la grande édition Simon Pierre Faye. Laata ñu yëkkati, jàppale ne kon tàggat yaram football, gannaaw ba ñu témboowee ak sa Benghazi ñoom ak waa Soudan, équipe nationale bi dikkaat na fii ci diwaanu Ndakaaru démb. Démb sax amal nañu ak tàggatu sa annexe stade bu maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio, ñu jagleel ko joueur remplaçant yi nga xam ne ñoom participé wu ñu woon ci jongante bu mujj bi. Ñu ànd seex Soxna Fall ci ay leeral.
Gaynde yu Sénégal yi soobuwaat ci wàccaayu seen match contre Togo bi nga xam ne mooy juróom-benneelu bëccëg bi. Ñu am retard 2 points ci leader bi di Soudan, am 11 poñ, nga xam ni match nul moo doxoon seen diggante ak ñoom. Sadio Mané ak i ñoñam bëgg ñetti poñ yi ci kanamu Épervier yi lee ci talaata jile. Gannaaw ba ñu amee match nul ca Benghazi, danoo ñibbisi ci Sénégal. Démb ci suba lañu yegsi ci aéroport Blaise Diagne.
Donc loolu dañ ko war a wane fii. On essaye nag, des fois nag mun nañ xëcc du ñëw, mais pour wax affaire de manque d'efficacité ou autre, amul ci équipe bi, parce qu'on essaie tous, comme ni ñu wax rek, benn bateau lañ nekk, ku nekk day jëm apporter lu mu am. Donc loolu la ñu war a, loolu lañ nekk di def. Après peut-être yéen ñu ngi xaar plus ci ñun.
Ngir rek jooyanti rëq-rëq bi dal seen kaw ci seen kanamu public ci talaata jile ci stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio.
Pàcc bu mujj bi li yéene kaay xëy fësal, ñu ànd Seex Mantulaay ci bundo yi.
Dikkati naa naxee mbaay Tribune yéen kaay nan man li la Pastef ne keeg réew mi fi mu ne nag yet waa nga dal tàpp ci seen loi d'amnistie bi, waaye daal ña ngay wéy di muur bëtug askan wi, di leen tuur la ndëm ci loi bii nga xam ne daanaka lañ cay seppet ma ne la tàbbal lépp géej moo ca waroon. Yéen kaay bi dee média bi naan man bi nga xam ne moo dugal loi interprétative bi nennum Amadou Ba ma moo defaat ab amendement. Les Échos naan maan moo taxit jiixi jaaxa gën na am ci xel bi, ndax Amadou Ba nag moo amandé boppam. Ay jaxasoo dëgg ñu gis ko ci loi d'amnistie bi, ñu soppi nag intitulé bi gannaaw ay njàngaleeg Tafsir Coy. Yéene kaay bi naan maan ay jurisprudence yu bëri nag ñu xamle ko ci exposé motif yi, loo xam ne nag mën naa ñàkk ci proposition de loi. Alioune Souaré naan moom Amadou Ba dafay jaawale ci temps droit ak loi, règle yi nga xam ne nag moo wundu lépp loo xam ne nees ko bind mu jaa wuute na lool ak jurisprudence. Tension, yéeni kaay bi naan maan texte bi ci boppam moo am ay jafe-jafey technique li ay dëgg. Tribune naan maan en tout cas gaa yaa ngay dal seen kaw ba mar day taali. Am na lieutenant colonel boo xam ne ay bal réel la jël di tuy tuy kay ci loi d'amnistie bi. Ma nga naan ab loi la boo xam ne doy na waar daal, ab loi bu dangereuse ci Pastef, ndax nag taxawal ab loi boo xam ne yaa ngi ca wiisa ay takk.